Mbokki tund Pire ak li ko wër, ñu leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fii ci Ndiéy, nekk ci biir jumaa ji nga xamante ni ñu ngi ko doon installé. Mamadou Ndoye Bane, président mouvement Wallu Pire, ak sunu coordinateur El Hadji Massir Diop, ñu jox leen ay panneau solaire, ñu monté ko fii ci jumaa ji. Jumaa jaa ngi nii nii boy. Président mouvement Wallu Pire Mamadou Ndoye Bane, lii mooy forum day jàppale waa tund Pire ak li ko wër, Pire ko ñore li ko wër, waa Ndiéy. Kon ñu ngi leen di bégg bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ndoye Bane ngi noonu, yéen a ngi noonu, Pire ak li ko wër ko ñor.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di sant nag ki nga xamante ni moo di Mamadou Ndoye Bane ci teraanga ji nga xam ne defal na ko waa Ndiéy gépp nag la ko defal. Li mu def nag defalu ko kenn lu dul boppam. Ñu ngi ko ci sant di ko gërëm bu baax a baax. Waaye ci kaw cant gi ñun de, man de maa ngi ciy jiital Massaer Diop mi nga xamante ni mbooleem loo xam ne jóg naa jëm ci Ndoye Bane ci moom laa koy jaar. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd. Waaye Mamadou Ndoye Bane, ñun waa Ndiéy de noo ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te ànd ak wér. Teraanga ji day ñëw na, sant nañu bu baax a baax, kontaan nañu bu wér a wér a wér. Waaye nag li ñuy sant sant, noo ngi sàkkuwaat nag, des na ay ventilo, noo ngi sàkku daal ci yow, su fekkee mën naa nekk nga dolli nu cee jàppale waat. Sant nanu, gërëm nanu, kontaan nanu. Ki ngeen fi yebala nag muy électricien bi, kooku kenn mënu koo fay. Ndaw la, waaye ndaw lu yaru la, ndaw lu ami teggin la, ndaw lu amul dal la. Ni ngeen ko yebale woon, jëf na ba jëf loo xamante ni romb na li nga xamante ni yéen ñi ko yónni woon. Jëf ji tabaarakallaahu, mag ñeeg ñëpp kontaan nañu. Chef de village a ngi fi toogal ak ki nga xamante ni moo yore woon wàllu liggéey bi di Serigne Dieye. Moom dafa xaw a tayal, dafa xaw a nekk ci naafila, waaye kon moom mooy teew fii jël ay kàddu. Xam naa duñu def leen, dañuy bàyyi jox suñu imam mu jël ay kàddu moom it yu cant jooyale ko ci Ndoye Bane. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ndoye, yal na Yàlla guddal saw fan, wéral say cër. Li nga yéene ci Pire, yal na Yàlla may la lu kowe ba nga romb Pire ci barke yeneen bi, barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wax dëgg ñoo ngi sant bu baax, ndax lii mu defal wax dëgg rëy na ci ñun lool, ndax it wax dëgg loo xaw a tële ñu defal la ko, kooku da ko war a ñaan Yàlla sant. Te it maa ngi ñaan ci barke Rasulillah, lépp loo xam ne yéene na ko ci dëkk biir, Yàlla na ko sama borom jàppandal te yombal ko. Te defe naa ne Ndoye de bu nekkee Pire moom suñuy jafe-jafe yu bari dina wàññi ko. Loolu moom ñoo ngi koy yaakaar bu baax ci moom. Waaye ñoo ngi koy ñaan Yàlla lii mu leeral jumaa, Yàlla suñu borom leeral ñu mbirum noonu. Barke Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf. Kooku.
Ñoom ñëpp Yàlla na leen sa borom bi dimbali, dimbali, dimbali mboolem jullit. Sunu xol sedd na guy guy, xolub dëkk bépp sax, dëkk bépp sax seen xol sedd na. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lii moom ku ci teg bët te di jullit di nga ko rafetlu, di nga ci kontaan. Wasalaam.
Wax moo mujjee jël kàddu. Kon Ndoye, cant gaangoo, ngërëm laangoo, yal na Yàlla leeral say mbir, yaa koo ko àndal ci barke Serigne Touba.